Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Cheikh Tidiane Dieng la, PDG de l'AIBDS Immobilier. Yàlla dogal ñu teew fii tey ci hôpital régional, hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène, nekk ci suñu première édition Kaay Ndogu. Mu nekk benn activité bu am solo boo xamante ne nii li ko ëmb lépp 100% social la. Yàlla dafa dogal social bokk bu baax a baax a baax ci sunu ay principe, bokk ci piliers yi nga xam ni ñoom ñoo fondé AIBDS. Xam ngeen ni social dafa bari lool ay branches, moo tax chaque jour rek ak ci système bi ngeen ñuy gis, def nañu fi social jàppale ay nit ñu am ay terrain, def nañu fi social jàppale ay nit ñu am ay ordonnance, def nañu fi ay boîte à pharmacie yóbbu ko ci ay internat, def nañu fi ay façon sociale bu nekk. Waaye ci période bi ñu nekk di période Ramadan, xam ngeen ni période de partage la, joxe ndogu. Ñu tànn benn lieu bi nga xam ne nii li tax ñu taamu ko nag mooy dañu seetlu ni heure ndogu bu jotee ñëpp ngay gis ñuy lijjanti ñu ndogoo, waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy borom malade yi fii, souvent ñu ci bëri dañuy dem ba 20 heures ñuy doog a génn di wut lu ñu ndogoo, ndax waxtu wi dog di jot ñoom ñi ngi am ay bopp yu ubbu, xëy na ñi ngi tal seen scanner yi ñu war a def, ñi ngi tal ordonnance yi, ñi ngi tal seen malade yi, toppatoo leen ba ñu nekk ci jàmm, ñoom ñu door a ndogu. Loolu moo tax ñu ni nañu tànn benn bis boo xam ni dañuy ñëw fii ci hôpital bi, indi fi lu toll ci 1000 barquettes, 1000 barquettes yoo xam ne nii benn bu ci nekk ñi ngi ci def ndogu lu ama am solo, loo xam ni moom nit ki bu nu ko joxee dana xam ni jox nañ ko ndogu lu am solo, mu mën ci ndogu, malaatam ndogu ci aussi. Loolu la ñu fi indi woon ngir Yàlla ak partager. Mu nekk pas boo xam ni pas bu am solo la, ndax première édition la. Yàlla dogal na suñu yéene mooy mu dem ba nekk ay édition yu baree baree bari. Benn aspect la nag ci suñu aspect social yi nga xam ne ni am nañu ko, ndax bokk na ci suñu ay programme li nga xam ni moom la ñuy wax accès à l'eau. Dañu war a def ay forage de puits yoo xam ne dañ ko war a gas ci ay village yoo xamante ni nii tey ndox jafe na fa. Ñu war a dem ànd ak ñoom, accompagner leen ci. Dañu war a jàppale ay jeunes yoo xam ne nii tey ñi ngi nekk di jàng, seen njàng nekk ci di bëgg a yàqu ndax seen ay parents amuñu luñ leen fayale, ak ay jeunes yoo xamante ni nii tey naruñoo dugg école parce que seen ay waajur dañoo teel a génn àdduna te ñi ñu fi bàyyi seen loxo jotul seen ginnaaw. Ñu am projet aussi ci lu ñuy tuddee solidarité logement. Ñu baree bari problème mu dëkkuwaay la ñu war a am. Ñu war a taxawal benn cité bu mag a mag boo xam ni dañuy jàppale ay famille yu baree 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 bari, ay junniy famille, lu war a toll ci 1723 familles yoo xam ni dañu leen war a jàppale, recaser leen ci benn site boo xam ni dañu leen di jox kër yi ñu dëkk. Li ñu daan fay location ñu koy joxe ndànk-ndànk, ñu koy wax vente location. Mu bokk ci programme 100 000 logements au Sénégal, di programme bu am solo. Ci gàttal daal, AIBDS Immobilier moo génne woon tuuti rek ci li nga xamante ni nii moom la ñu Yàlla séddee pour ñëw partager ko ak ñi nga xamante ni nii ñoom la ñu ko war a partager, muy malade yi aussi ak ñi nga xam ni ñoom ñooy yore malade yi. Suñu jógee fii nag ci hôpital régional, dañoo war a continuer dem ba Stade Lat Dior. Xam ngeen ni ñun suñu base foofu la nekk ci Grand Standing Stade Lat Dior. Ñu war fa dem séddale fa aussi 500 barquettes, 500 barquettes yoo xamante ne nii dañu koy jox chauffeur yi ak ñi nga xam ne ñi ngi ci oto yi te dog fekk leen ci àll bi. Xam ngeen ni bu dog di jot da ngeen di gis oto yu baree bari nekk ci dëkk bi, ñooñu war a yegg fa ñu jëm ndogu ji, dog fekk leen ci àll bi. Ñooñu aussi dañ leen bëgg a jox ñu ndogu. Am na ay jakartaamaan, am na ñoo xam ne ay liggéeykat lañ, ñi ngi foofu, ñu war leen a jox ñu ndogu. Avant ñuy ñëw fii aussi joxe nañu ca koñ ba ndogu ñëpp, macha Allah. Mu nekk programme boo xam ne daal ci mbégte la ñu ko defee, ànd ci ak ñi ñu ci war a àndal ñëpp nag, alhamdulilah. Waaw, xam nga joxe ñam moom dafa nekk lu ama am solo, waaye li ci dàq daal mooy bonus bi ci nekk. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Lépp lu ngeen dépensé loo xamante ni ci li leen Yàlla jox la, bi ngeen ko joxee ba noppi day mel ni da ngeen di wëlbatikuwaat ci seen poos fekkaat fa double bi. Man amila salihan fali nafsihi aussi, ñuy wax naan man amila salihan fali boppam, ku jëf lu baax sa bopp nga ko defal. Te dafa am ci jëf yi, dafa am lu ñuy tudde al ibadat, am lu ñuy tudde al muamalat. Ci muamalaat yi dafa am ñeent yoo xamante ni ñoo gënal Yàlla ci ñeent yi yëpp. Benn bu njëkk bi moom mooy nga fexe ba jàmmal ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaam Yàlla yi, nga may leen jàmm, may leen mbégte. Beneen bi ci dokkaat mooy nga fexe ba ku nekkoon ci njàqare nga tàggale ko ak njàqare boobu nga xamante ni moom la nekkoon.
Ak aussi koo xamante ni dafa xiif, nga fexe ba jox ko mu lekk. Point boobu tey mën naa ne moo ñu si gën a amal solo. Fekk koo xamante ne nii dafa xiif, nga jox ko mu lekk, waaye rawatina koo xamante ne nii xiifam jaamu Yàlla la, mooy dafa wooroon ba dog jot, nga yëkkati lu mu dogoo nga jox ko, di lu am solo. Lii ñuy def nii aussi aspect social la. Ñun nag action sociale ki ñu ko jox dafa am benn aaya bu ñu parrainé loon, mooy wabtaxi fiima ataaka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabxil fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Aaya boobu la ñu parrainé la woon ak li nga xam ni moom mooy social. Wax ni doomu aadama bi Yàlla daf ko sédde ay mbir yu baree baree bari. Loolu la Yàlla sédde lépp di ay aspect yoo xamante ni ay yokkute la, war nga ci mën a def social. Am na ñu mën a def social ci xel mu rafet, am na ñu mën a def social ci seen doole ju leen Yàlla jox, am na ñoo xam ni seen social ci seen pouvoir lañ koy def, am ñoo xam ni social bi ñi ngi koy def ci vraiment gindi nit ki, jàppale ko ba ci métier mi nga nekk, maçon bi, ñëpp ku nekk social fi nga koy defee. Waaye social aussi ba ci joxe ñam, dimbali aussi ku feebar, yooyu yëpp AIBDS ci la nekk. Macha Allah, comme dañu war a daw dem stade Lat Dior te temps bi mi ngi dem, incha Allah dañuy dem yeggale foofu li des ci liggéey bi, incha Allah.